Yan président ngeen di gis fii Sénégal moo nekkoon vitrine Afrique. Après Sénégal, Côte d'Ivoire ñëw. Léegi nag Côte d'Ivoire moo nekk ci kaw, ñoom Guinée Conakry rek ña ca des topp ci. Ñii bañ toogee ba tey, président yu mag yeeg yooyu nga xam ne fii dafa daan am bale tous les jours, nga dégg président nangam mi ngi ñëw, ñu daal di génne drapeau yi boulevard de la République, drapeau yi ndeysaan génn, panneau yeeg visuel yeeg yépp am. Nga toog RTS gis président Macky Sall di recevoir nit ñi di ñëw, kilifa yu mag yi di ñëw, te président de la République bu ñëw indaale say investisseur, ñu signé contrat, yëf yi sotti. Waaye ñi ba ñëwee ba tey, rencontre yu mag yi buñ demee duñ toog loge, gétt bay la ñuy toog. Président yu mag yi fi daan ñëw, kenn ñëwatu fi. De temps en temps mu am kenn koo xam dafa jàdd fii escale, escale technique, jàdd ñu solaat kérosène ak yooyu, defaraat ki jag-jagal, escale une heure de temps. Waaye bu ñu wax ne dëgg, xam nañ ne Sénégal moo tax su ma wax naa ko démb, defe naa su ma gisee, su ma duggee ci TikTok bi, gis xale yi tal di reyante ci ñàkk fayda, ngay gis ñu mooy dégg ñu naan am nañu ay vues yu bari Sénégal di xale yi nekk TikTok. Dafa mel ne Sénégal, dafa mel ne léegi Sénégal ñetti Sénégal la am. Sénégal de Pastef bi nga xam ne mooy Sénégal ñoo xam ne dañuy naxaate ak ñu nangu ñu leen di nax, mooy Sénégal bu Pastef, ak le réel Sénégal mooy bi ngeen dund ma koy dund ñun ñi nga xam ne xam nañu luñ ñàkk, xam nañu ñii fu ñu dugal te xamuñu fan lañ ñu jëmee. Ak nag Sénégal des inconscients mooy ñu nekk ci TikTok bi nga xam ne ñu ngi pasare seen xaalis yu ñàkk fayda, di xuloo ci yu ñàkk fayda, di reyante ci yu ñàkk fayda, ñëpp daw di topp ay cas, alors que cas bu mag bi mooy kaawu Sénégal. Benn cas moo fi am actuellement, mooy Sénégal. Sénégal moo nekk ci gouffre boo xam ne kenn mësu ko, kenn mënu koon imaginer. Ñu mel ne man nga xam ne xamoon nañu Pastef duñu jëmale fenn fu baax. Yàlla xam ne ne ba ñuy ba Pastef toogee, ñun lu ñu doon yaakaar ci malheur daf ko romb di dem. Kon tey kuy reetaan wala ku tal mumbaay wala ku tal leneen, man danga may jaaxal. Dangay xam ne rek ne ndeysaan Sénégal daal yàqu na ba pare. Yàlla na Yàlla sunu borom bi dimbaluñu ba mu mën a jógaat baax. Tey boo gisee li xew nii ci Moody's ak réew mi fu mu toll, ñu ñëw ci réew moo xam ne suñ pouvoir d'achat xoolee nu mu toll, xaalis amatul ci réew mi, xaalis circulé tul, banque yi amatuñu xaalis. Ñi nga xam ne amoon nañu as tuut, kenn ñemetul yóbbu sa xaalis banque. Boo yóbboo sa xaalis banque, ñu boole la CENTIF, CENTIF rëkkal la dossier bu ne muut, jébbal la procureur, ñu sànni la prison, ñaar dangaa sàcc. Sénégal léegi ba Ousmane Sonko ñëwee ak njabootam, ñu léegi ñëpp a war a pauvre. Fii daal ñi am jàmm mooy pauvre yi. Sénégal sous Pastef, ñu am jàmm wala ku bëgg a am jàmm mooy ñu baadoole, ngeen baal ma ci kàddu yi, mooy ñu pauvre ñoo xam ne mënuñu pour ñu am 100 dërëm, c'est la croix et la bannière, ñoo am jàmm. Waaye ku am 100 francs ñun la sàcc nga. Fii ku tedd sàcc nga. Ñoom seen nguur, ñoom à part ñoom, képp koo xam ne nii bokkoo Pastef ak njabootam, ku bokkul ci Ousmane, njabootu Ousmane Sonko, loo am ñun la sàcc nga. Boo siiwee ñu eenal la, Fexe ut fu ñu la ko ñaasee. Boo amee as tuut ñun la sàcc nga. Góorgóorlu ba nangu li nga yor, nangu sa yëf ba pare. Te bala ñu kaa nangu, dañ leen njëkk a toroxal. Mooy dañu organiser sa mort sociale, dañuy assassiner socialement d'abord. Te as gor deram rek la am. Def nañ ko fi ku ne, ñu yóbbu prison ñëpp, xeetu yàq ba dañu yàq ba si Abdou Nguer mii nga xam ne Abdou Nguer daa yor ay, waxuma sax million, Abdou Nguer daa yor ay 500 000 sax ba yor million. Waaye xoolal ñoom ñëpp ñu loqati ay photo. Da ngay gis bu ñu tuddee ci Abdou Nguer, ñu loqati photo yu yàgg, photo yu yoo xam ne nii Abdou Nguer amu fa sax 15 ans, di humilier ko pour lépp, pour humilier ko, toroxal ko, tuutal ko. Amoo jàngoo, amoo diplôme, tailleur nga, mel ni comme si nekk fi tailleur, mel ni comme te lool association tailleur dañoo waroon jóg jàkkaarloog ñii, comme si tailleur xas la ci réew. Fii ana ponkal yi fi ne, bëgguma tudd benn turu tailleur. Fii tailleur yi dañuy dog buumu gàcce yi, tailleur dañoo faale ministre, tailleur yi ñooy solal ministre yi, tailleur yi ñooy solal ministre yi, ñooy solal président yi, ñooy solal premier ministre ak seen njaboot. Première dame yi di daagu, ku leen di ñawal du tailleur, ku leen ñëw di ay tailleur. Mais pour uniquement toroxal Abdou Nguer, décrédibiliser ko ba nga xam ne Abdou Nguer bu fu mu waxati ñu sànni ko, ñu xëpp ko mbalit, ñu taxaw di torox, mu jaral leen ñu toroxal toute une corporation. Mel ni comme daa Sénégal, yow boo amulee diplôme amoo droit wax, boo làqulee français ñun la jàngoo amoo droit wax. Léegi daal dafa am ay sénégalais yoo xam ne nii ñii ñoo am droit wax, ñii amuñu droit wax. Ku am droit wax daal mooy koo xam ne nee na ñooy yaay jàng nga, am nga ay diplôme, yow rek yaa am droit wax ci pénc. Donc dañoo créer ay sous sénégalais. Abdou Nguer nag la ñu Yàlla indil pour mu waxanteeg ñooña. Xoolal borom barke yi nga xam ne macha Allah dugal nañ leen prison, tooñ leen, ñoom la Jóob ak ñooñu. Lan mooy seen crime? Ousmane Sonko moo taxaw publiquement tëkku leen, ne leen su ma gañee 2024 prison ngeen jëm. Ñi mu mës a tëkku ñëpp, ku mujj Aliou Sall moo ci mujj. Ñi mu tëkku ñëpp dugal na leen prison, ñi mu tëkku ñëpp dugal na leen prison, dugal na leen prison comme ça gratuitement, gratuitement. Ñi mu dugg ñëpp ñëpp ñëpp. Merci madame Diop, nee na waaxu gëlëm xajul ci pantre. Voilà, lii laa bëggoon a wax. Waaw, man dama yàkkamti Abdou Nguer génn ba dëggal sama wolof bi. En attendant, Modou Fall sama rakk jooju mi ngi ci def lu mu mën, macha Allah. Donc dugal na leen prison, képp ku mës a tukku dugg nga prison. Moom usu vengeance personnelle, vendetta personnelle, règlement de compte personnel, ñoo xam ne defuñu ko, waxuñu ko. Le seul crime mooy dañoo yor teraanga, mu tuumaale ne sàcc ngeen. Képp ku ànd ak Macky Sall mu ne yow sàcc nga. Képp ku yor sagaru oto bu baax mu la sàcc nga. Te pourtant moo naa gestu moom ñi mu ànd njabootam, moo naa gestu njabootam. Li muy waxal, li mu daan waxal Macky Sall ba mu nekkee moom Ousmane Sonko ci nguur gi, naan bu ngeen demee seen kër waa APR yi, kër gu ngeen daaj fekk fa ay milliards. Mais waxuma parallélisme des formes, waaye moo wootu jub jubal jubanti. Mais nag gestu ñi mu àndal, ñi mu nommé DG nii ak ñi mu nommé ministre ak ñu mu dugal ci liste bañ dafa leen député. Mais na xool ñooñu lan lañu am léegi. Ah, baara garabu du fi lañ ko tuumaal jënd oto boo xam ne ni mu ko jëndee jaarul yoon. Mu ne oto bi 90 millions la ko jëndee. Baara garabu il y a 2 ans, ndax amoon na, ndax mënoon na amal boppam 20 millions de francs CFA ci koo xam ne ngay jaay ay pëndaxu nebedaay ak yooyu. Simple député, bokk ci bureau, bokk ci dara, 1 million 300 ngay am.
Baara Garabu fan la jëlee 90 millions yu mu jëndee oto? Xoola borom oto yooyu ñàkk nañ daal. Daanaka boo dégloo moom li muy wax ak yooyu, nga xam ne Baara, borom oto yi ñàkk nañ seen oto ci nguuru gi. Waaye nguur gi day jeex, loo lu waay leble, xaaral ñu fay la sa bor. Bu ñu la ko fayee rek, boo meree xoolal la nga leble. Baara nag, il croit que fi mu nii sauvé na. Baara ak ñu ni mel, ñoom ñi ànd ak njaboot Ousmane Sonko, ñi nga xam ne dañoo dëkkee tooñ, foog na ñoom dañ fi toog ba 2050 ni ñu ko waxee. Nañ ñaan Yàlla àggali si jàmm ak salaam seen mandat bii, nañ ñaan Yàlla àggali ko. Te gàtt nañu xel, gàttu xel boo xam ne man dama foog ne comme ñun jigéen ñi rek, coono bi nga daj ci boo nekkee boo ëmbee, nga xam ne boo accouché ba téye sa doom, da ngay fàtte coono boobu yëpp. Damaa defe ne moo dal képp ku yor nguur, képp ku toog ci nguur daal, da ngay fàtte yow fa nga jógee, da ngay fàtte ne yow da ngaa remplacer nit. Kon suba dinañ la remplacer ba nga war a jiital Yàlla ci lépp looy def, jiital Yàlla sa diggante doomu aadama yi. Waaye ñu soxor gi ñu téye réew mi, ubbi nañ fi loo xam ne nii moo tax ñoom ils ont intérêt à s'accrocher au pouvoir, parce que ku ñàkk nguur gi ci.